Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, sama compatriotes yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu àq ci bisu korite gi, di ñaan Yàlla nangul ñu koor bi ñu woor génn ko nii, bis bi doon bis bi ko màndargaal, muy weer wu sell wu nu génn. May ñaan di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Yàlla nangu ñaan yépp, nangu jaamu Yàlla yépp, di sàkku ci yéen it ñaan. Nga xam ni tey bis la boo xam ni dafa tombeek beneen bis, muy sunu mbokk jàngu yi tombeek seen fet tey. Nga xam ni loolu mbirum Yàlla la. Tey bis yépp ci Sénégal del nit ñi xel yépp dem nañ ci Yàlla. Kon Yàlla ñaan Yàlla nangu ñaan yépp. Ma am rekk mbégte Yàlla mi nu may ñu fekk ko at yële paase, fekk ko ren, di ñaan ñu koy fekkewaat ay déwéni déwén. Ñu saisir occasion bi di baalu àq ñépp koo xamante ni nii doomu aadama nga, ñu xamante wala ñu ñàkk a xamante, ñu séq wala ñu ñàkk séq, maa ngi leen di baal àq, di sàkku yéen tamit ngeen baal ma àq. Message tay bi nag ci générosité rek laa koy teg. Générosité ndax weer wi ñu génn day weer woo xam ne képp kuy jullit am nga loo jël ci sa ñaq ak ci sa kàttan, wala muy sa maanaam dërëm, wala sa dund, wala sa temps boo jël jagleel ko keneen, sa beneen moroomu jullit. Te loolu wax dëgg Yàlla génn nañ. Kon képp koo xamante ni Yàlla may na la kàttan googu ba nga jëfe ko ci weer wi ñu génn, vraiment ñi ngi ñaan Yàlla mu delloo la yiw boobu te nga muurloo ko yàgg sa njaboot ak askan wi nga bokk. Ma bëggoon a wax rek ñi nga xam ni ñoom ñooy sunu mbokk yi nga xam ñooy yëngatu ci langue politique bi. Bu ma seetloo li nu def lépp ci weer wii ak ci jamono fan yi mujj yi, vraiment mënul def lu dul rafetlu ko, ndax wane nañu générosité, vraiment social na nun man. Kon ñi ko def ñépp, ñi ko def fësal ak ñi ko def ñàkk fësal, lépp benn yoon bi la. Ñi ngi leen di ñaan Yàlla delloo leen yiw boobu te suturaal leen. Liñ ciy sàkku Yàlla defal leen ko ci jàmm ak salaam. Loolu rek jàngat lañ ci war a am nag. Générosité boobu ñu def ci wàllu social bi, dama leen di invité rek ñu def ko ci politique bi, parce que générosité politique nag dafa war a am. Ma leen di fàttali ni leen ñi nga xam ni yàgg nañ ci langue politique bi, bu dee lu leen mus a dal ci politique wala fu mus a jaar ci politique dañ ciy jàngat. Kon maa ngi leen di invité ñu jàngat ci lii ma leen di wax, lan moo tax ñu am intérêt am générosité politique boobu jëfe ko. Muy ñett ñii, muy ñi nga xam ne ki nga xam ne mooy président Macky Sall ak ñi mu àndal, ki nga xam ne mooy Talla Sylla ak ñi mu àndal, ki nga xam te ne mooy Idriss Seck ak ñi mu àndal. Ñett ñi laa yónnee message bi. Li tax ma di ko def, parce que dama fee taxawoon wax leen ni leen ànd leen mooy seen njariñ, mooy njariñu Thiès, mooy njariñu Sénégal. Ngeen joxe bon exemple ci alternance. Le 1er octobre wax naa ko fi, Yàlla def le 1er novembre, Yàlla def lii ba nit ñi di ko téewree mburokum soow. Ma de leen wax nag ñi leen seen ñetti njaboot yi ñoo nekk Thiès, rawale kook yeneen ñaari njaboot yoo xam ne war ngeen a jàngat ci li leen daloon bee paase.
Bi fi Front bi fi Benno Bokk Ya Benno Siggil Sénégal amee, maa ngi jégalu, Benno Siggil Sénégal bi mu fi amee, dafa amoon coalition boo xam ni ñoom bi ñu gañee élection locale yi, dafa amoon ñu manqué woon générosité, muy ñi fale woon ci président Macky Sall, ci président Moustapha Niasse ak ñi nekkoon ci président feu Ousmane Tanor Dieng. Ñooñu danoo jëloon mairie bu fi nekkoon wala conseil départemental yi bu fi musoon a nekk, ñoom dañ koo jël ko aakimoo ko, cëru ñeneen ñi, parce que danoo jàppoon ne ñooñu ay bojo bojo la, ay parti yu ndaw la, comme ni mu koy waxee. Loolu nag dafa taxoon am ñooñu jàppoon bojo bojo ak parti yu ndaw daas fanaanal. Lu mu jur mooy ñoom ba nu bëggaatee ñu ni nan def bennoo pour jiital benn candidat, Benno Siggil Sénégal pour jiital kenn contre Abdoulaye Wade. Ña jàppoon ne Moustapha Niasse ak ña mu àndal ñoo leen xañoon, parce que daa am ñu doon xelal président Moustapha Niasse ñi leen noonu nu jël lépp. Ñooñu ci boppam daas fanaanal jàpp ñi président Moustapha Niasse moo leen xañoon, ñu bañal ko. Am ñu jàpp ñi dañ daan xelal président fa Ousmane Tanor Dieng di ko wax naan ko nanu jël, nanu jël waa PS, nan jël. Ñooñu jàpp ñoo leen xañoon, ñoom ñu daas fanaanal lànkal ko. Lu mu jur bennoo ba tas, kenn bëggul ànd ak Tanor, kenn bëggul ànd ak Moustapha Niasse. Nan la mujjee? Président Macky Sall génn jël affaire ya. Ñoom lan doon bëgg amuñu ko, danoo mujj daw topp ci ginnaawam. Kon ku ci sóoroon sa avenir politique, xam ne lii ngay teg tey mën na la yàqal ëllëg, doo woon doxoon noonu. Kon loolu ma ci invité président Macky Sall ci Thiès, président Idriss Seck ci Thiès ak Talla Sylla ci Thiès, ndax ku ci manqué générosité ci jamono jii ñu toll nii dana la rattraper, parce que am nga loo bëgg ëllëg. Loolu nañ ci bàyyi xel. Kon kenn amul ci ñoom ci intérêt di am koy xañ, am koy def wala nangam. Moo tax ma ne li tax ma joxe bii rek, parce que damaa dégg ay débat, ku ne ay contribution, ñiy wax ay candidat lii, ay candidat laa ak yeneen ak yeneen, mais ma leen xamel ne ñoom ñett ñëpp kenn amul intérêt di manquer générosité, ndaxte président Macky Sall moo yor lépp, moo yor cëggul gu yëpp, doole ji ko Yàlla dénk ci réew mi dénk na ko. Kon ay militant wala ay àndandoom buñ koy jéem a xañloo yenn yi di ko tegal yenn yi, ña ngi koy xañ dara ëllëg. Président Idriss Seck moom bi nekkee Thiès am ñuy wutle président Macky Sall, Macky Sall am, président Macky Sall am, moom amul. Président Macky Sall woo ko, jox ko lu rëy, jox ko institution, jox ko lu rëy ci Sénégal. Bu ko ay ñoñ-ñoñu suufam bëggee xañloo ñenn ñi lenn, bu ëllëgee loolu dina leen rattrapé. Président Talla Sylla, bu fekkee da nga àndoon ak ay nit ngeen wuti ba ngeen am ba bokk ci dara, bu la ñenn ñi di dee conseiller pour ngay xañ ñenn ñi di defal ñenn ñi, wala ngay maytu ñenn ñi, wala ngay raar ñenn ñi, loolu dana la rattrapé. Kon ñoom ñëpp danoo war a ànd xool, calculer kenn ku ci ne ñaanu sa politique yam fii. Kon wasalaam. Kon générosité politique daal moom laa invité ñëpp, di ko invité waa Thiès. Jaaraama.